Allahu ala Muhammadin, barke Xaadimu Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, dellusiwaat nañu ci pàkk bu tedd bi, ci kanam sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mi nga xam ne saa yu ngeen déggee kàddoom wala ngeen seen jëmmam, ndigal ko yëkkati, te ndigal li di bàyyi ko ci xalif général de Mouride, Serigne Touba Cheikh Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Mouhamadul Muntaxa mi ngi nii toog feggoo ak rakkam Serigne Mouhamadul Fallilou moom Cheikh Mouhamadul Mourtala, mi nga xam ne moom la sunu borom teg fële ca Deqale, di barabub Serigne Mor Anta Sali Mbakke. Mu am yéene ju rëy ci liggéey ko foofee ca Deqale, ci ndigal loo xam ne Serigne Mourtala way juróom wa moo ko joxoon, te moom lépp lu muy def mu di ko def ci ndigal. Moo tax mu dem ci xalif général de Mouride waxtaan ak moom yéene ji mu am ca Deqale, mu boole kook jëwriñam di ji Serigne Mouhamadul Muntaxa, mu fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci liggéey boobu. Nu di ci santaat sunu borom bu baax, ndax xam ngeen ne bëkk démb rek lañu bàyyi ko Poroxaan, di dëkk bu tedd ba nga xam ne fa la soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso nekk. Bu nu bàyyi ko Poroxaan nag dëgg ma li Deqale, loolu dal la xel, sedd na xol te mën naa dëgëral yaakaar. Kon nun ñëpp nu àndu déglu Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, mu yëkkati kàddoom ci ndigalul xalif général de Mouride, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, ni ko sëñ Omar waxee rek la, dellusiwaat nañ fii ci ndigal. Noonu ko sëñ Omar waxee, Cheikh Mouhamadou Fadil mi, Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom la Yàlla dogal mu nekk ci barab boobee nga xam ne borom cër bu rëy fa tëdd. Yàlla dogal mu dëkk ak moom foofu ci ndigal. Mu boo ba mu fa nekkee ba léegi itam, mi ngi def kem kàttanam ci lépp lu dundal barab ba. Ak sa jamono yi nag mu amoon yéene ju rëy ju rafet, dem ci sunu kilifa ñëpp, moom Cheikh Sidi Muxtaar, waxtaan ak moom, mu jox ko ndigal ci mu mën a nëkk am ndigal jóg ci barab ba, àggale fa yéeneem, fas yéene ku baax kooke nga xam ne moo fa nekk di borom cër bu rëy tëdd fa, Yàlla mu dogal mu dëkk ak moom. Loolu moo ko indi yéene jooju, bëgg liggéey barab ba ba mel na mu war a mel, mu def fa it kër Maam Mor Anta Sali. Loolu muy xalaat ju rëy yoo xam ne ñëpp la ko defal, jaww Sëñ Tuubaa gépp la ko defal. Bëgg fa itam def gannaaw defal barab ba ba mel na mu war a mel, mu bëgg faa def këru Maam Mor Anta Sali, bëgg fa it def daara alxuraan. Loolu nag di yéene ju rëy ju rafet, di yitte ju rëy rëy ju mat sëkk. Loolu moo tax ñu ci sunu kilifa ñëpp yi dem Cheikh Sidi Mokhtar, mu xam ne yéene jooju yéene ju rëy la, te na mu nekk ci moom ba jóg dem di ci waxtaan ak kilifaam, loolu rek la fekk ci kilifaam moom itam. Moo tax nag mu daal di koy gaaw jox ndigal, joxaat ko ndigal rek mu ñëw ci man, ma jottali ay kàddoom jëme ko ci bokki taalibe bi yëpp, bokki jullit yëpp. Ndax loolu bu lépp daje itam liggéeyu Sëñ Tuubaa rek la, bu jaadu, bu yey, bu mat sëkk, bu rafet. Loolu kon dafay daal di mel ne Tawfeex ji xalaat ko, waaye njabootu Sëñ Tuubaa gépp la ko bokkal. Kon nag ginnaaw noonu la demee, sëñ bi itam joxe ndigal ci ñu jottali ko taalibe yëpp, jottali ko jullit yëpp. Loolu day tegtale rek la jëm ci jublu mooy nu ànd ci ak moom. Yéene joojee, xalaat joojee ak yitte joojee ak liggéey boobee nu ànd ko moom ba mu jeex tàkk. Ndax nun taalibe bi moom liggéey rek ko fi bàyyi, liggéey Sëñ Tuubaa moom rek ko fi bàyyi. Kon nag ginnaaw am na tawfeex ju toll noonu ba loolu agsi ci moom, yitte jooju agsi ci moom, ak àggi ko kilifaam, kilifaam itam jox ko ndigal jottali loolu, wax na naa jottali ndigal loolu, naa ko jottali bokki julli yëpp, bokki taalibe yëpp, ñu xam ne loolu moom ñun ñëpp noo ko bokk ak moom. Kon li sëñ bi jublu rek ci jottali gi kàddu yi ci mboolem mbokki julli, mboolem mbokki taalibe yi, dafa jublu rek nu ànd ko moom, xam ne noo ko bokk, nu ànd ko moom ba mu defe ko ni mu ko bëggee, ni mu la ca yéeneem, la cay xalaatam lépp, mu defe ko na mu ko xalaate lépp nag ci kaw ndigal, muy ndigal loo xam ne itam ni nu bokkee, ni nu war a bokkee xalaat ji, bokkee ko yéene ji, noonu la ñu war a bokkee jëf ji. Kon nag noonu rek la ñe ko ñëpp déggee noonu, bokk jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, ndax dëgg la boo xam ne ñëpp ko bokk. Waaw, kon nañ ko xamee noonu te fas yéene ci ànd ak moom ba mu amee ko ni mu ko bëggee, mu liggéey ko na mu ko bëggee ba lépp sotti. Loolu kon itam alhamdulilah, wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu, mbir la moo xam ne jullit yëpp ko bokk, raw jël na taalibe yi, waaye jullit yëpp ko bokk. Waaw, kon nag dañ ko déggee noonu te góorgóorlu ci bu baax, te xam ne noonu rek la ko sëñ bi defee rek la. Murit moom bon na gannaaw lépp, liggéey rek la bëgg, moo ko bëgg liggéey moo ko fi bàyyi. Kon nag beneen liggéey mu ngi noonu, bu ñor xomm, bu rëy lool, bu rafet lool, boo xam ne ñëpp ci am yéene, ñëpp ko bokk, ni ko Cheikh Mouhamadou Fadil, Cheikh Mouhamadou Mourtada ni mu ko xalaatee rek, mooy borom tawfeex ji, waaye moom ñëpp ko bokk. Kon nag ñëpp nañ ko déggee noonu te ànd ci ak moom suñu kem kattan ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Waaw, noonu rek la. Jërë ngeen jëf.
Du la lu war na yàgg am la. Sëriñ bi itam nag nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul junjoon na ko, ndax ci am njàngaleem leeraloon na ne barabu way juróom bu jigéen wee de barab bu siiw la, waaye barab ba way juróom bu góor wi itam barab bu leer la. La koy tax a leeral leer googe nag la koy firndeel mooy yéene Sëriñ Fàllu mii mu jaar ci ay kilifaam, sëñ bi yëkkati kàddu gi, ñun ñëpp nu war koo ànd ak moom. Sëñ Mor Anta Sali sëriñ daara la woon, ab siin la woon, kon barabam fu mu ne fu waay toll war nga koo séen. Loolu mooy yéene Sëriñ Fàllu. Noo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ci ndam ci barke Sëriñ Touba. Liggéey baa ngoogu na ko ñëpp jàpp te fanoo ko ni mu ko bëggee, ñëpp jàpp ci ànd ko ak moom ni ko Sëriñ Muntaxa waxee. Noo ngi sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla gën leen fa yàggal ci barke Sëriñ Touba.
Rafet nañ si njort bu baax nag. Ni mu ko bëggee rek ni la koy amee.
Alhamdulilah.
Kon moom du tee nag nu ñaan rek ci baaxu Sëriñ Tuubaa, tawfeex jooju mu am, tawfeex jooju gàttandu ko, nu ànd ko ñun ñëpp ba mu defee ko ni mu ko bëggee rek.
Jërë ngeen jëf.
Te it du ñu jaaral ci yoon bi nga xam ne moo amal njëriñ murit muy ak taalibe. Loolu nag ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. Di ñaan la suñu borom yàggal leen te wéral leen.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, jërëjëf. Wallaay wallaay, na yàgg rek te ànd ak wér.
Amiin, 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 amiin.
Amiin. Amiin.